Kamasali himaar yaxmilu asfaaran. Ah, mu ne mbaam sax la gën a xam tedd nga. Du téere de, tedd nga. Mbaama la gën a xam tedd nga. Du kamasali am himaar yaxmilu asfaaran, ñu ne day mel ni mbaam mu yenu téere, déedéet. Mais def na ko nit dafa yiwadi ba Yàlla ne ko mbaam sax la gën a xam tedd nga. Nga xam ne Yàlla jéppi na ko. Am foo xam ne nit a ngi wax, nit a ngi yuuxu, nit, xam nga, kon yedd na ko ci comportement, mais mere na ko ci jëfinam, mais mere na ko ci kàddu. Waaw. Aaya bale ka sawtul amir, nu mu ko tuddati? Inna ankaral aswaat la sawtal hamir. Kan la? Parce que nee na yow sa làmmiñ wi yiw du ci jóge, doo wax mukk yiw, doo defar diggante, doo wax lu baax, doo jëriñ nit ñi ci sa làmmiñ. Boo yëkkatee sa làmmiñ tukkal àdduna, mbaam, kaddu mbaam sax moo ëpp valeur sa kaddu. Fi Yàlla jaar ak nit yëpp, nit yiwa dina ba Yàlla di ko joxoñ, di ko xas. Loolu moo tax bu nu ñëwee ci comportement wu suñu askan wii, inna ankaral aswaat la sawtal hamir aw la sawtul amir law kaanu yaxlamuun. Ñuy dund ci askan woo xam ne saaga, saaga, saaga moo fay modèle. Xool leen réseaux sociaux yooyu. Inna ankaral aswaat la sawtul hamir. Yàlla nee na kàddu gi man tukkal àdduna ba seen société dootu leen dund, ñépp tout perturbé, société bi yépp dem ci fawda, dem ci démagogie. Yàlla nee na mooy kàddu mbaam, mooy nit koo xam ni yiw du génn ci làmmiñam. Xool leen réseaux sociaux yi, am na ci parti bu baax. Maa ngi koy wax toujours ne bu yonent ñëwoon, am na parti bu baax boo xam ne xëy na mu nangu koo utiliser, ndax te la ñuy jottalee kàddu, ñu ngi ciy jottali kàddu Yàlla ñeneen. Mais amul benn nit ci kaw suuf ci Sénégal boo xam ne bi bis boo xëyee war nga toog di xaar benn waay boo xam ne bi ma ngay dem ca ubbi jël téléphone am, saaga la, sosal la, waxal la lu bon, wuññi sa sutura, wuññi sa vie privée, wuññi sa sutura njaboot. Ku koy def doo jullit. Ku koy def doo jullit. Yonent bi te askan bu ñu demee ba nga xam ne kàddu gu ñaaw mooy suuxat askan wa, yonent bi ne askan woowa danañu alku ci àdduna, danañu am mbugalum Yàlla ëllëg. Parce que askan ay jikko moo koy yenu, ay moral moo koy yenu. Suñu askan ñàkk nañu loolu. Boo fi xooloon léegi lii may wax, mën naa am bu génnoon du am sax 1000 personnes duñ ko suivre wala sax 100 personnes. Pourtant saagakat bi xëy di saaga, balaa ngoon mu am million bi. Fecckat bi def yaramu neen di wëllax ndeku ci podium yi, fecckat boobu bu wootee million yi nit wuy si ko, bu laajee ñu jox koy million. Kon contre modèle yooyu nga xam ne l'islam daf leen a ŋàññi, ŋàññi seen comportement. Wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Moo tax ñi jàpp ne am na fenn fu ñu mën a waxee musique wala tëgg wala fecc bokk na ci l'islam, dafa xaraam. Amul sax luñ ciy masla, dafa xaraam. Musique dafa xaraam. Ndënd bokkul ci l'islam, tëgg bokkul ci l'islam, fecc bokkul ci l'islam, dafa xaraam ittifaaqan. Ak fu mu mën a doon, doonte li diine nga koy tuddee, dafa xaraam. Kenn mënu ko layal, dafa xaraam. Askan woo xam ne kon contre modèle yooyu ci jikko, ci dundin, ci comportement, ci wax, ci jëf, Askan woo xam ne mii ñooñu ñooy modèle ya xale yay roy. Te mag ñee leen gën a saay-saay, ndax bu ñuy tëjoo seen néeg loolu la ñuy seetaan. Ah, ci lu wóor. Ah, kon askan woowu, ëllëgu askan woo moo jar a laaj. Ñi ngi dund ci danger. Gis nga li ñuy dund moo gën a grave jël fetal di fetalante, parce que jikko yi lay yàq. Bu jikko yi yàqee, xam nga fu ñu jëm? Poñewante. Poñewante, xam nga fu ñu jëm? Jaaseeg fetal ak paaka. Rey yu bari yi ngay dégg yépp, 80% yi ay règlement de compte la. Wax na ma lii, def na ma lii, wax na ma lii, def ma lii. Boo melee ni moom jikko ba lam la wax ak lam la def mënoo koo muñ, mën naa am nga jël ngànnaay wuti ko. Kon Seydina Ali Ibnu Abi Talib dafa wax ne bépp kàddu bu ñaaw boo yëkkati mu jëm ci nit sa mbokk, wala sax ku dul jullit ak jullit la yemale, nit rek mu jëm ci nit, nga yëkkati kàddu gu ñaaw teg ci deram, bu dee kàddu googu bu génnee, Yàlla da koy soppi jaani ñàngoor, buñ la suulee ci bàmmeel, kàddu googu fekk la fa nag, ci lay dund, muy dund ci yow. Xoolal ki nga xam ne liggéeyam mooy xas as gor, tuumaal as gor, yàq deram, nga di ko def di ci dund, ñu di la ci fay ci TikTok, di la ci fay ci YouTube, fu nekk ñu di la ci fay, nga di yàq der gor yi di ci dund. Kàddu goo génn mu jëm ci gor te ñaaw, wala mu jëm ci waajuram, baa nga tuumaal ko, donte la la nga koy waxal dëgg la, waaye nga weer ko, kàddu gu ci nekk jaani ñàngoor lay doon, ma ngi lay xaar ci sa bàmmeel ëllëg. Parce que ki ko wax du fen, ndax Yàllaa ko wax loo. Comme ñuy dund ci loolu, waxuma jëw ak yooyu moo ci gën a tuuti, mais kàddu gu ñaaw boo yëkkati. Xoolal réseaux sociaux yi ba ngoon jot, benn gor mënatul dund ci réew mi. Waaye ñi koy def duñ jullit, waaye benn gor mënatul dund ci réew mi. Askan bu fekkee ne lu ñu xam ci biir néeg yi mu génn ci pénc mi, askan woowu day tas, du baaxati mukk. Yàlla dafa sàkk guddi, dafa sàkk bëccëg. Kuy def lu bon nag, di def lu bon ba ñépp xam ne yaa ngi def lu bon, ak lu mel ni ñi ñu fi jàppoon ci góor jigéen, jël jàngoro di ko wàll askan wi, Yàlla nee na kooku moom buñ ko suturaal nañ ko weer, parce que dafa bëgg a posone askan wi. Ndax kuy jël jàngoro di ko wàll askan wi, askan wi nga bëgg a posone. Kooku moom, inna Allaha la yuhibbul jahra bi suwi illa man sulima. Bu ñu weeraatee, nañuy sàngante sutura, nañuy waxante wax ju baax, nañuy waxante wax ju yiw. Waaye ki jël wax ju ñaaw di ko tasaare ci askan wi, di yàq jikkoy askan wi, mbaa mu di jël jàngoro di ko tas ci askan wi, Yàlla nee na kooku buñ ko suturaal nañ ko weer. Mais lépp luñ mën a def ci wàllu sécurité, lépp luñ mën a def ci wàllu économique, lépp luñ mën a indi ci réew mi, bu fekkee ne arrivé wuñu yar jikko yi, soppi doxin wi, mu yar askan wi, jikko wax ju bon, jëf ju bon, jëfante lu bon, waxante lu bon bi mënuñ ko dindi, lépp luñ liggéey ci leneen dana màbb, du ñu jëriñ mukk. Senghor a fi woon, ñu ne ah, Senghor daal mi ñuy sondal, mënul yor réew mi, nit ñi di yooxu demal mu dem. Abdou Diouf ñëw, ay yete ko fi jëlee, ñu ne ko demal, mënoo yor réew mi, ñu continuer jooy. Abdoulaye Wade ñëw, ñu ne ko mënoo yor, continuer jooy. Macky Sall ñëw, ñu ne ko mënoo yor, continuer jooy. Ñii ñëw, ñu commencé nañ leen di wax mënu leen yor, da ngeen war a dem. Waaw, est-ce que ci ñi ñuy jël la wala ñun la kon? Ci ñun la. Parce que dafa am jikko yoo xam ne bu ko Yàlla defee ci xeet, xeet woowa Yàlla du leen defal jàmm, duñ nelaw ba mu yàndoor, duñ lekk ba suur, duñ am jàmm. Fokk feebar yi di ñëw, fokk lu bon di ñëw, fokk jëf ju bon di ñëw. Fuñ toll dañuy ne ci fitna, wal fitnatu asadu min al qatl. Loolu mooy suñu situation fi nga xam ne réew mi toll na fi ci jikko yu bon.
Ak ci jikko yu yàqu. Te pourtant cosaanoowuñu woon noonu. Réew mii ñuy wax Sénégal moom réewu kersa la woon, réewu tiraanga la woon, réewu sutura la woon. Lan moo ñu yóbbu? Lan moo ñu yóbbu ñu dem a dem a dem ba réewu sutura boobu ñu doon wax réewu xotti sutura la? Ku bëgg sa sutura xotteeku rek ñëwal dëkk Sénégal. Parce que fii li fi nit ñemee wax doomu aadama, amul benn réew ci àdduna boo xam ne bi may nañ nit mu wax lu toll noonu ci réew ma. Amul. Tubaab yi nga xam ne liberté sax dañ ko am, mais am na loo xam ne sañuñu ko. Vraiment ñi yor seeni téléphone te ñoo ñëpp ay 50 000 ak 100 000 francs, 200 000 francs lañ lay fay pour nga saaga gor, lañ lay fay pour nga tuumaal gor, lañ lay fay pour nga xas gor. Loolu lépp meluñ ko woon ci suñuy maam, parce que suñuy maam bi l'islam di ñëw daf leen fekk ci dignité, fekk leen ci ngor, fekk leen ci dignité ak sutura ak yiw, am lu nuy bañ. Man am naa maam joo xam ne jibal faana marama, am naa maam joo xam ne fetal na doomam, bal ba jaar fii jàll ci gannaaw, parce que génn na ci pénc mi, ci buntu kër gi, gis doomam yëkkati loxo teg ci doomam bu góor, teg ci loxo bu xale, loxo bu jigéen, teg ko ci ko mbaggum ku jigéen rek. Góor gi dugg ci néegam jël fetal ga dóor balu fetal ci mbagg mi, nee na mbagg mi waratu la nekk. Ah, pour war la ne la mag ñi amoon nañu, ah, amoon nañu. Sëriñ Souhaïbou Mbacké daf daan woote genn màggal ak siyaare ci liñ ma nettali. Benn bés ci timis gi muy doxantu noonu rek romb ku góor ak ku jigéen, mu ne ko noo bàyyil ba màggalu Sëñ Souhaïbou bu ñëw ne ñu dajee fa, bu ñu fa dajee rek mën nañu jaaree noonu. Mu ne ah, man ndeke lii may woote ay nit a ngi ciy profité pour naqar def lu naqar Yàlla, dal di fomm màggal nangootu ko def. Kon pour wax la ne mag ñi daf doon réewu fen nga, kenn mësu ko wax ci mag ñi. Koo ko wax mu jam la paaka, mbaa mu dóor la bala, fen nga, fen nga. Suñuy mag kenn ñemewu leen noonu janoon ne fen nga. Man sama baay dem na ci, nekk na Koungheul, am sàmm yu dugal nag ci tool bi. Ñu wax ko ko, mu yónnee ci ñoom, ñu defaat ko benn bis, beneen bés ñu ñëw wax ko góor gi, mu gàddu fetalam, dóor na ko ñaari bal, sàmm ba daw. Ñu ñëw kalaame ko ci këru chef commandant, xam nga boobu chef de canton commandant moo xew. Góor gi bi mu ñëwee ba seen sàmm bi toog rek, te fekk mi ngi bokkoon fetal, def na ko yuréet génn. Bal bi mu ko dóor, garde bi moo te commandant baa ngi toog, garde bi moo fel fetal gi mu dem ca kaw, bal ba dem ca kaw. Dañu bëri woonu bañ. Ñun ñu gore ñooñu, ñu am dignité ñooñu, fen nga du kenn du ko wax mag, kenn du ko wax nit. Xale bu góor bu tuuti sax boo ne ko fen nga mu taal xare contre la. Yooyu mag la ñuy dund, doon diine ju mel noonu. Diine ji ñu doon kenn du ñàkkee teggiin nit. Sëriñ Tuubaa nee na ci nax ju fen nga, nee na kenn waru ko wax ni dontale xale la. Bu waxee même lu dul dëgg dag naan ko ndax damaa jàpp ne nii la war a, ah, xëy na nga juum, seetaatal. Waaye nga jàkkaarloo ni ne ko fen nga, taal nga xare. Lii la ñu donn ci deret, lii la ñu donn ci diine. Lu tax ñu dem ba yegg ci étape bii nag te amuñ ko woon? Te étape bii ñi ngi ko am gannaaw bu libéraux yi nga xam ne ñooy libéral yi duggee ci réew mi, politiciens yi ñoo ko fi indi. Parce que ñooy xeexante ci seen biir ngir nguur, di neexal ay nit pour ñu di leen saagaal seen adversaire, di leen tuumaal.
Di leen diaboliser, di leen yàq. Politiciens yi, lu yàq ci réew mi ci jikko rek ci ñoom la. Ak lenn ci sëriñ si bàyyi seen baaxu maam ak diine ji, di woote diine di ci rax ay caaxaan. Jikko yi dafa yàqu partout, ci këru diine yi la gën a yàqoo. Politiciens yi yàq nañu réew mi, yàq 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 ba dara desatu fi. Diine ji ñëw ñu yàq ko, yàq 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 ba dara desatu fi. Askan woowoon ndaw ya cay juddoo lan la ñuy représenté ëllëg? Demal Iran, ku nekk xam ne Amérique ëpp doole ci àdduna bi. Xoolal ni ko Iran di toroxalee, te Iran bërki démb rek la jóg. Xoolal ni muy toroxalee Amérique ak Israël.